لله الذي جعل البيت الحرام مثابة للناس وفرض الحج على عباده كرما وإحسانا، وهو الغني الأغنى. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته. قال تعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Mbokk yi, ginnaaw bi ma santee Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne bii moo def baytullaahil xaram muy delluwaayu nit ñi, mu farataal ci jaamam yi ñu aji ko, mu def ko ci mbaaxam nag ak terale. Yàlla moomu nag moo am ba giijal, keneen ku dul moom amut. Amee lee fi nekk rek, waaye kenn rek am, muy subhanahu wa taala. Maa ngi julli di salmal ci sang-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen fàttali yéen jaami Yàlla yi, di jiital sama bopp ci biir fàttali bi, ñu ànd ragal Yàlla ak topp Yàlla. Borom bi wax na ci téere bi, nee na néeg bi mu jot njëkk a joxe ndigal na nañ ko ko sancal ci kaw suuf mooy Makka, mooy néeg ba ca Makka, muy Baytullaahil Haram. Mu ne nag néeg bu ma barkeel la, ku fa dem xam sa borom, ku fa dem xam sa borom. Ayyuha al-ikhwa, fi mithli hadhihi al-ayyam yasta'iddu al-muslimuna fi jami'i anha'i al-alam lidhahabi ila Makkata qasidina bayta Allah ta'diyat al-hajj wal umra. Jamono yi ñu toll, jullit ñi ko Yàlla, ñi Yàlla woo ren, ña ngay waaj jóge ci gox yu fasantikoo ci àdduna bi, fas yéenee dem joxe ji aj ak umra. Laqad farada Allahu ala almuslimina hajja bayti wa ja'alahu ruknan min arkani al-islam, fa fi lhajj yajtami'un min mashariqi al-ardi wa magharibiha, fa yata'arafuna wa yatashawaruna fima fihi maslahatuhum wa fima ya'udu alayhim binnafi al-amim wal xayri al-jasim. Yàlla farataal nag ci ki ko man mu dem aj néegam boobu, mu def aj Makka muy benn ponk ci ponk lislaam yi. Ci aj nag nit ñi danañ jóge ci penku, ñii jóge sowwu, ñu daje, xamante juddoo fa, sottante xalaat juddoo fa, diisoo juddoo fa, ci loo xamante ni lii ku ñibbi am loo yóbbaale. Da nga fa gis ku jógee ci réew mu sori moo xamante ni dégg rek la boole réew ma, nga am chance bu gisanteeg mbokk moom, sottanteeg moom ay xalaat, xam jullit ña ni ñuy dundee foofu, mu xamit yéen jullit ñi nu ngeen di dundee fa ngeen jógee. Mu indi nag njëriñ lu baree baree bari ci ñi dem. Wa yataxaqaqu lahum taqaddumu ruqi alladi yanshudunahu, wa fi lhajj tattadihu almusawat alislamiyya fi abha suwariha wa ajalla maaniha, haythu yaqifu alhajij jami'an ala sa'idin wahidin bi Arafat, wa kulluhum qad azhara daraa'atan wa khushu'an, yahtifun: ha nahnu abiduka du'afa, ji'naka min buldanin ba'ida Bi dunubin kathira wa a'malin sayyi'a. Nas'aluka mas'alata al-mudtarrina ilayka mushfiqina min adhabika an tastaqbilana bi mahdi fadlika wa afwika. Ci ak yokkute gi nekk ci biir jullit ñi ci seeni diggante dana fa mën a feeñ. Foofu ci aj ci lay mën a leere leer bu mat sëkk égalité bi nga xam ne yamoo gi am ci diggante jullit ñi ci melo bi gën a fés. Xool leen bu ñëwee Arafa wala Muna, doo xamee président, doo xamee député, doo xamee sëriñ, ñëpp ñooy bokk lu ñuy lamboo, ñoo bokk lu ñuy mel, ñooy daje ci benn place di wane màggaayu kenn képp, ñëpp toroxlu di jaam. Foofu rek la mën a fese. Kenn ku nekk ci ñoom ma ngay feeñal toroxlu ak suufe boo xamante ni am na ko. Ñëpp a ngay tàllal kenn loxo naan ko ay jaam a ngi nii yu néew doole, yu ñàkk pexe, yu amul kattan, ñëw nañ jóge ci réew yu sori, indi bakkaar yu bari lool ak jëf yoo xamante ni ji la ca baax bëriwut. Waaye nag ñi ngi lay ñaan ñaan ku tollu diggante, amul ku ko xettali ku dul yow, indaale ay bàkkaar yoo xamante ni kenn mënu ko teggi ku dul yow. Ñi ngi lay ñaan suñu demee Yàlla mel ni nañu ba ñuy soog a gane si àdduna nañu meloon. Lii foofu rek la mën a amee. Fii buñ fi dajee rek ku nekk bëgg a am place, wala boobu amul place itam bëgg a wane ni nga toll. Ixwatal iman, la farqa bayna sagirin wa kabir wa ganiyin wa faqir, wala imtiyaza li fardin ala fard fi lhaji illa li annahu aamilun faal li tawfiri kalimati almuslimin wa madharin rai'an karim min madahiri ittihadi alaqidati alislamiyati algarra. Mbokk yi, aj boo ci duggee duñ ci seet mag, duñ ci seet ndaw ca defin ga, su fekkente ne Yàlla rek tax ñu koy def. Duñ ci xool ni kii borom alal la, kii dafa ñàkk alal, nañ wàcc kii balaa su borom alal la, millionnaire la, nañ ko teg fii, kii miskin la, nañ ko teg fii. Déedéet, miskin ak faqir ak ki am ak ki ñàkk ñoo fa yem. Amul lenn luñ fay ràññee nit. Lu tax ñépp ay jaam lañ ñëw taxaw ci kanamu benn borom. Mooy wane itam benn jeexital bu am solo ci bennoo gi jullit ñi waroon a bennoo, donte bennoo wu ñooy daje ci benn barab di defandoo lenn, di ko defandooye nenn, di ko defal kenn. Loolu nag aj di représenté ci jamono boobu jullit ñi bu ñu delloo fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, looloo waroon nekk seen yëg-yëg, sentiment bañ amoon ca ba ñuy aj. Ku nekk sa kër wala ku nekk ci sa réew, soo gisee jullit, sentiment bu mel noonu boobu nga war a am. Foofu itam ci la ñuy mën a gisee taaru l'islam dëgg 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 dëgg. Ixwatal iman, fa baadir ayyuhal axi alkarim ila tadiyati hadihi alfarida ma stata'ta ila dalika sabila, wala tuaxirha min sanatin ila sana, fa innaka la tadri mata al ajal. Wa qala Allahu taala: wa ma tadri nafsun mada taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut, inna Allaha alimun xabir. Yow mbokk bi Yàlla may nga man dem, na nga dem, bul xaar déwén, xamoo déwén lu muy indi. Déwén mën na la fi fekk, mën na la fi bañ a fekk, mën na la fi fekk nga wér, mën na la fi fekk wéradi, mën na la fi fekk li nga amoon amatoo ko, fekk la la waroon ci jamono boobu defuloo ko. Borom bi nee na: wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan, kenn xamul luy xew ëllëg, kenn xamul looy am ëllëg. Wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut, kenn xamul itam kañ lay faatu ak fu mu koy defee. Alhamdulillahi alladi ja'ala al-ijtimaa fi sha'air ad-diniyati رابطة لقلوب عباد المؤمنين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد بن عبد الله، وبعد. إخوة الإيمان، ليحرص كل الحرص من يريد الحج أو العمرة على أن تكون النفقة من مال حلال، فإن الذي يحج بالمال الحرام لا يقبل الله حجه. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla mi may jullit ñi ay occasion yu ñu man di dajee. Bokk na ca aj. Ngir la? Ngir jullit ñi yeesal pas-pas yu dox seen diggante. Bu aj jotee ak lu mel ni aj, tabaski, korité ak yu demee ni ki noonu, feet yi nga xamante ne feet diine la, bu jotee buum gi doxoon sa digganteeg sa mbokk bi nga yeesalaat, nga amaat yëg-yëg. Bu dee ci weeru koor, laata korité jot, nga yëg ne kat ci weer wi xiif ak mar fi nekk. Kon nag am na kuy xiif, kuy mar, di woor ni may wooree te ndogu amu ko, nga teel koo yëg. Lu yeesal loolu weeru koor. Bu kori jotee ñu dajewaat ci benn barab. Aj Màkka noonu, tabaski noonu. Yàlla nag ni ñu may occasion yooyu daje, may ñu ko rek ngir ñu daje tas, xumbute rek mu tas mu dem. Déedéet, ëpp na loolu.